Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Ñu dellu si waat ci tabia yi ak sarax yi ak li nga xam ne moom lay àndal. Di ñaan Yàlla rek mu nangu lépp, ku nekk rek jëriñu ci barke Alquranul karim. Day guddee lool nag, waaye nag jamono ji rek moo tëdd noonu, lu mën a xew rek. Ñu ngi njëkk a jël tey Salimata Balde. Moom Salimata nag tabia bi mu amee dafa nekk hawaay, c'est-à-dire ngelaw. Étoile bi nag nekk zoxratu, nekk quatrième position ñi seen tabia doon ngelaw. Bu ko defee moom tàndarma wala kaamilu alquranul karim wala ay dàll wala sijaada wala kaala wala lu mel ni yére, yooyu xeet mooy saraxam, wala lu mel ni ginaar wala ay kanaara wala copine, yooyu mu koy jënd di ko saraxe. Yi ma jote ñun lépp bu mu ci tànn comme sarax rek lu baax la ci moom ci kàttanu Yàlla incha allahu taala. Bu ko defee bu dee tàndarma yi, bu amee benn liibar baax na, bu amee ñetti liibar baax na, bu amee tamit 7 liibar baax na, bu amee tamit 9 liibar baax na. Même bu dee kilo la jël tamit, bu amee kilo yu toll noonu baax na. Kaamil yi daal yi ci aju nag moom lu gën a bari rek gën a baax. Bu ko defee nag heure bi nga xam ne moom la étoile bi di génn dimanche 8 heures la, après 8 heures 3 heures. Lundi bi moom 12 heures benn yoon boobu rek la. Mardi 9 heures, après 9 heures 16 heures. Mercredi nag moom 1 heure benn yoon boobu rek la. Jeudi bi dafay génn incha allah bu ànd ak dogal Yàlla 10 heures, après 10 heures 17 heures. Vendredi bi moom 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Samedi 11 heures, après 11 heures 18 heures. Kon loolu moom mooy Salimata incha allah. Bu ko defee balaa ma koy fàtte, ki ma doon laaj naan ndax ñi doon naar yi yëpp seen tabian ñoo bokk même chiffre yi ñuy joxe lim bi, comme buñ leen nee génneel mburu, ndax ñoom ñëpp 7 kilo la ñu génne wala ndax ñoom ñëpp 2 kilo la ñu génne? Déedéet, loolu tolluwut. Xam naa kon ni may def rek mooy bu may waxaate rek may waxaale nombre maanaam chiffre yi nga xam ne war nga ko mën a génne sarax bi. Dafa fekk na sarax lu mu gën a bëri rek gën a baax, moo tax daanaka lu bari ñenn ñi dinaa joxe chiffre parce que dafay am lu tax. Ñenn ñi nag dama naan leen rek génne leen mburu rek, waaye comme laaj na ko moom su ma ci ñëwatee rek ma joxe waale chiffre yi incha allah ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne dara tewul ko. Bu ko defee Aliyun Fay moo ci topp, moom nag tabian bi mu am dafa nekk maa yu maanaam ndox, étoile bi nag dafay nekk Mariix, nekk nag ñeenteelu position moom it. Bu ko defee moom Aliyun nag pomme rouge baax na mu di ko génne sarax ci chiffre 3 bu fekkee dafa nekk ci difficulté wala yu demee noonu. Bu fekkee nag dafay ñoddi xéewal ak yu demee noonu, mën na jël chiffre 6, mën na jël 7, mën na jël 11 ci 11 doomu pomme wala 11 kilo wala kii, waaye daal chiffre bi 11 lay doon. Suukar tamit mën na bokk ci saraxam, jën tamit mën na bokk ci saraxam, ñoo bokk même suufi chiffre yi nga xam ne moom lay jël. Bu ko defee subhanallah, étoile bi dimanche bu nekk une heure benn yoon boobu rek lay génn. Lundi day génn incha allah 10 heures, après 10 heures 17 heures. Mardi 7 heures, après 7 heures 14 heures. Mercredi 11 heures, après 11 heures 18 heures. Jeudi bi 8 heures, après 8 heures 3 heures. Vendredi 12 heures benn yoon boobu rek lay génn. Samedi 9 heures, après 9 heures 16 heures. Kon lii mooy li nga xam ne moom mooy yiñ jotoon na jël rek. Yàlla Yàlla dolli jàmm ak salaam incha allahu taala.